Ñëw si beneen tomb, mooy beneen waxtaan bi, mooy li nga xamante ne tey boo xoolee, xam naa ne yenn kii di am, surtout yoonu Baye Fall ak nit ñi gën a di dankaafu, parce que am na yenn Baye Fall yoo xamante ne tey doo xam kuy seen sëriñ, doo xam fu ñu jébalu, dañuy arrêté si nit ñi si mbedd mi di leen màjjal. Bu ñu leen joxee xëy ñu si def ñoo xamante ne naka sudul noonu, parce que des fois nga tese koo xamante sax day laxasaayu, nga fekk ko mu màndi ba ne te loo xamante ne tamit lu yéeme, tamit lu yéeme la lool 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 Fall.
Xam nga, Sëñ Tuubaa dafa njabootee ku ne. Yoonu Baay Faal ëmb lu ne. Loolu moo waral ngay gis ku ne ci mbedd mi. Waaye nag Sëñ Tuubaa amul lu bon. Maam Cheikh Ibra wootewul lu bon. Ku bon nag yaa bon sa bonu bopp. Ndax màjjal gi nga xam ne yaay yaa ngi koy def, Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ko daan def moom, lu rafet la daan sol, xeeñ lu neex, te defu ko ngir coobarey boppam, waaye def ko it ngir lu neex sëriñ bi. Dañ jàppoon ni maam Cheikh Ibra da daan màjjal ngir lu neex sëriñ bi. Déedéet, maam Cheikh Ibra da daan màjjal ngir dimbali doomi aadama yi. Maam Cheikh Ibra Fall matoon na mat goo xamante ne la muy jox Sëriñ Tuubaa du bëgg mu jógee ci poosu kenn. Yaa ngi dégg? Maam Cheikh Ibra matoon na mat goo xamante ne li muy jox Serigne Touba du nangu muy bàyyeekoo ci benn poosu jàmbur, ndax moom jàpp na ne Serigne Touba moom rek ka war a jëfal. Bi Serigne Touba wooloo Serigne Modou Moustapha ba sant ko ab liggéey, am Cheikh Fall xam nga lu mu wax? Nee na su ma xamoon ni su ma amee doom muy dox sama digganteex Serigne Touba ci wàllu liggéey, du ma am doom. Waaw, kooku ndax soxla na alalu jàmbur pour di ko jox sëriñ bi. Kuy bañ doom buy liggéeyal Serigne Touba ba jàpp ni moom rek moo ko war a liggéeyal, ba naan su ma xamoon ne su ma amee doom yàlla muy dox sama digganteex Serigne Touba ma bañ a am doom. Kooku defe naa ni sëriñ bi du ko sant dara muy dem di ko uti ci nit ñi di ko indil. Déedéet, ku mu laaj sa dërëm bëgg laa dimbalee tax. Kon ñi nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi, nit dafa am noo war a comporté woo. Ay Baay Faal lañ nag, ndax li ñuy def nit ku rëy mënu kaa def. Déedéet, ku ak rëy nekk ci yow mënoo def loolu. Mais nag dafa am ñu leen rax ñu ci bokkul. Boo leen gisee teg leen ay Baay Faal, non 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 non, du ñu ay Baay Faal de. Baay Faal yi boo leen xoolee ci tali bi ñuy maajal nga xam ne ñii ay Baay Faal lañ. Ndax ñi ngay gis ñu sol lu set, yor ay kël correct, yem ci liggéeyu sëriñ bi, ne ci tali bi ba ñàkk tooy xepp, ñooñu xamal ne ay Baay Faal leen. Koo ci gis muy màndi, xamal ne daa rax Baay Faal yi bokk ca.
Tey benn Aliou Afia, xam nga tey sëñ bi mën na laaj benn sas, gis Aliou Afia laxasaa wàcc mbir mi di màjjàlloo, ñu xam ne kii mbirum sëñ bi ko tax a jóg, mais dara tax ko jóg lu mbirum sëñ bi. Aliou Afia ku ko gis xam ne Baye Fall la, te si mbirum Baye Fall lay dox. Yaa ngi comprendre? Parce que da ngay am lu gars yi wax rek, ñu ne toujours li gars yi daal ñuy rax gars yi daal toujours ñooy yàq gars yi.
Moo nga waaw laay wax ni léegi gis nga ñooñu di rax gars yi, gis nga ay njañ léegi dafa yomb. Muy noonu, dafa yomb. Da ngay gis ku dem sax léegi jënd ay ñañ teg ko ci boppam.
Waaw, surtout ñi nga xamante ne dañuy dund ay mbirum zahir, ay fecc, affaire yooyu. Da nga gis ko xam ne fecckat yu bari dañuy laxasaayu, takk seen tri seen digg, yor seen doom bari, taxaw sur scène di si fecc, te loolu nekk loolu tamit lu ñaaw tamit si gis-gis, parce que bagage Cheikh Ibra du milieu boobu.
Gis nga ñooñ di fecc, di jël der yi di ko takk, di taxawee image u Baye Fall ci kaw chaîne, bu ëllëgee dinañ gis lu garaaw. Maam Cheikh Ibra mënoo ne da nga kaa bëgg di saltel image am. Maam Cheikh Fall mënoo ne da nga ko bëgg di saltel image am. Man nag du ma ne benn fecckat bul def lii, ndax yàlla dogal na aw ma sax seen jot. Man li ma chargé doy na ma sëkk. Chaque jour ñu dégg ñoom seen jëmmi bopp conseil yi ak waxtaan yi ci télé bi ak ci rajo yi. Loolu bu leen doyul dara dootu leen doy. Waaye jàpp nañ ñi nag image boobu bokk na ci li tax nit ñi mën a sopp li ñuy def, parce que xam nga Baye Fall dafa am harmonie bu nekk ci moom. Diñ naan ñoom moo bi ñuy utiliser naan jantal dafa nekk ci harmonie ci mbootu Baye Fall.
Ba bu ñu laxasaayoo ñoom, bu ñu solwul ñoom, moo jantal boobu du leen wuy si. Ndax li ñuy sol mu ne ràcc seen yaram gi kole mooy seen tuba yooyu, xaw ma feew, xaw ma peew, xaw ma feefeew la tudd. Yooyu ñuy sol mu ne ràcc, bu ñu ko soloo néew rek la ñuy ndurool. Waaw, bu ñu ko soloo ba mu ne ràcc seen yaram bi comme néew, néew rek la ñuy ndurool. Ah bien sûr. Léegi nag pour ñu nduru nit, pour ñu nduru nit, amuñu leneen lu ñu sol parce que tàmm nañ loolu ba pare. Mooy waral ñu laxasaayu ñoom pour moowu jantal boobu mën leen a wuy si. Waaye nag loolu boo bëggee, bu dee nag ci sàkku moowu jantal bi, fexeel jantal ci yoonu Baay Faal bi, fexeel doon jantalu sëriñ bi, jantalu waañu sëriñ bi, jantalu kër sëriñ bi, jantalu liggéeyu sëñ bi, xar ci sa bakkan. Waaye pas yor comportement bi pare yóbbu ko ci kaw foo xamante ni Yàlla nekku fa, du yonent bi, du Sëriñ Tuubaa, du Cheikh Ibra. Ay jigéen ak góor di fanaanoo jaxasoo ba mu leer naññ. Woykat bay woy naan laa ilaaha illallah, tiim ay jigéen yoo xamante ne ña ngay jaxasoo, kenn xamul ban façon lañ fa ñëwaale, nga fay tudd sëriñ bi. Pour wax li na ka garaaw bi ci nekk, dinaa la ci wax benn misaal. Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa am benn ndongom loo xamante ni dafa toogoon ba guddi di waxtaan ak soxnaam ci kéemtaanu maam Cheikh Ibra, kéemtaanu maam Cheikh Ibra, baatinu maam Cheikh Ibra ci guddi gi de. Bi mu xëyee di dem, maam Cheikh Ibrahima Fall seen ko ne ko: "Hee diw", jaar ci tur bi. Kooku nee na keroog lay doo ko gis jaxran bët ak bët maam Cheikh Fall face à face. Te nee na nekk naa ak maam Cheikh Fall 13 ans. Xoolal ak taalibe. Nee na nekk naa maam Cheikh Ibrahima Fall 13 ans, musul siggi xool ko bët ak bët. Seen ndax buy dem njoolaay bi moo tax nga koy seen, waaye buñ koy gis muy ñëw, ñoom ñëpp dañuy bëf ci suuf, dañ koy déglu rek waaye duñ ko xool. Ndigalam rek la ñuy déglu, mais duñ siggi xool sëñ bi. Nee na bi ko maam Cheikh Ibra woowee, mu tiitaange bi ak doole gi nga xam ne doole baatu maam Cheikh Ibra bi, doole gi muy àndal, mu mel ni luy riir, mu tiit gestu. Maam Cheikh Ibra ne ko: "Fi nga nekkoon démb di ma fa tudd, bu ma fa tuddati." Nee ko: "Fa nga ma doon tudd démb, bu ma fa tuddati, ndax Yàlla ak sëñ Tuubaa ak yonent bi new ñu fa, te ñooñu fu ñu nekkul new ma fa." Te moonte ñoom ci kéemtaanu maam Cheikh Ibra rek lañ doon waxtaane. Mu ne ko: "Fa nga ma doon tudd démb, bu ma fa tuddati, ndax Yàlla new fa, sëñ Tuubaa new fa, yonent bi new fa, te ñooñu fu ñu nekkul nekkuma fa." Waa ndem ñooñu nag ñoo toog di waxtaanee kéemtaanu maam Cheikh Ibra. Ah, maam Cheikh Ibra naa leen bu leen ma fa tuddati. Waa ñii toog ci boîte yi ñoom di fa tudd Cheikh Fall, ñoom fu ñu jëm? Serigne Saliou Fall nee na: "Ku ma waxal lu ma waxut, daa la fekk ñett fa nu bàmmeel, dinaa la duma duma yi metti. Yàlla du ci wax, yonent bi du ci wax, Sëñ Tuubaa du ci wax, te Cheikh Fall du ci wax."
Jërëjëf sëñ Aliou Afia, jërëjëf, jërëjëf sëñ Aliou Afia. Xam naa ñu dugg ci nga xamante mooy projet bi, après xam naa ñu tàggatoo. Xam naa émission bi rek du doy parce que neex na lool lool lool, parce que gars yi duñ doyal ci yow. Actuellement nag am na si loolu nekk loo xam ne yaa ngi waajal ay say projet bopp.
Waaw, maa ngi préparé wu nag. Donc ñu ngi préparé ay affaires yu doy waar, parce que ñu ngi préparé album international bu 16 titres. Donc comme li may wax sànq rek, fas yéene cee woy tarixa yëpp, ngir tamit delloo xelu ñi nga xam ne ñoo ngi dingat yenn tarixa yi, ngir boole it li nga xam ne mooy tarixa yi, ndem mënuñu ko waaye ñu barkeloo ko, ngir tamit bégle ci suñuy soppee, ngir tamit gën a firndeel suñu diggante ak sëriñ bi, ndaxte lislaam bàyyiwul dara, te yoonu muridullaahi la sëriñ bi wax. Képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom la sëriñ bi wax. Nee na képp ku ko wax, xamal ne yaa ngi ci baatu murid bi, génnoo ko. Sëriñ Ousseynou Laay, sëriñ Ousseynou Laay, Ousseynou Thiaw Laay, Ibou Seynou Thiaw Laay boog, dama seetaan benn vidéo, am benn site internet bu ko doon interroger. Ñu ne ko: "Dégg naa yow murit nga." Mu ne ko: "Ku ma neewati murit nga te àggoo ci saadix bi, baalu ma la."
Mu ne ko ku ma newati murit nga te àggoo ci saadix bi, baalu ma la ko. Te pourtant il a raison, lu leer la wax, parce que mburit mooy yoon bi na ma jëm ci Yàlla. Waa léegi loolu yow ku la ko waxul dala cee bëgg a génne. Catholique la la bëgg a def bala yéefir. Moo tax mu ne ko ku ma neewati murit te àggoo ci saadix, baalu ma la ko. Man ne ko murit saadix la. Kon yoonu mburit yoon bi na ma jëm ci Yàlla la. Ku ko bëgg ak ku ko bëggul, ku ko xam ak ku ko xamul, bool fii la yaa ngi jullit, génnoo baatu murit. Fii la yaa ngi doon jullit, génnoo baat bi, parce que loolu la yoon bi tekki. Donc album bi it bokk na ci li tax loolu, bokk na ci li tax ñu programme ci loolu yëpp. Xam naa ni ci kàttanu suñu Borom, bu ñu demee ba lépp taxaw, dinañu ñëwaat fii waxtaan ci waat ko. Waaw, ñu liggéey ci album bi incha Allah. Xam naa sax waa Mak TV ñoom du ñàkk sax ñu accompagner album bi. Ah waaw, incha Allah. Soppay yéen xaar leen rek. Di ngeen lu ngeen béggoon rek, di ngeen béggaat lu ko raw, ndax cette fois ci moom yu 16 morceaux, 16 morceaux nouveauté laa leen indil yoo xamante ni moom waaw, yéen daal, waaw, mu ngi ñëw incha Allah.
Jërë ngeen jëf. Te ñu amoon seen invité bi nga xamante ne mooy Aliou Afia. Xam naa ne li waxtaan nañ fi tey, waxtaan yi nga xamante ne am na solo lool lool lool. Ñu ngi leen di jaajëfal incha Allah fi nga xamante ne mooy Mak TV, seen télé site internet international. Ba beneen yoon. Libaas, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mintu mi nga xam ne moo nekk si technique bi, ñu ngi koy jaajëfal di ko gërëm.
Maa ngi jégalu, waaye maa ngi invité mbokku taalibe yi fële màggal bi nga xam ne moom la ñuy defar Serigne Afia Mbacke Fallilu, di màggalu Mam Awa Bousso, di ci ñaanal Serigne Afia Fallilu le 11 janvier, Touba Ndindi. 11 janvier muy ñaanu Serigne Afia Mbacke Fallilu, di màggalu soxna Maam Awa Bousso. Ñu ànd seex sunu yaakaar teex ëllëg Serigne Bara Mbacke Afia, di ci woo ñëpp nag, ndax ñun amuñu lu dul Serigne Afia Mbacke Fallilu. Waa Mak TV sax moom maa ngi leen di woo, bàyyuma kenn. Kon nag 11 janvier, rendez-vous foofu la ca Touba Ndindi, mu ngoog ak saa yekkoon.